Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Mbokk yi, ñu ngi woon ci jataayi texe, ci xaajum ñetteel bi lañuy door. Téere bi fees dell ak njariñ ci Sëriñ Tuuba ak waxinam wu teey wu neex wi. Sëriñ Alhaji Mbàkke Xaadimul Xadim moo ko doon dajale ngir liggéeyal ci Sëriñ Tuuba. Yal na ko Sëriñ Tuuba nangu ci barkeem te defalaale ñu ko ci. Téere bi nag fii la tàmbalee. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma bihaqqi wajhillahi ta'ala al-karim. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan wa salaman wa barakatan taqudu biha li shaykh al-khadim ma اخترت ورديت له في الحال والمآل عونك يا مهين وبك نستعين. أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa yónni Sëriñ Fallu Sàll ak Sëriñ Moor Jobbe Jóob akum naar, ñu jóge gànnaar jëm si ci réew mi di dox. Booba ay téere lañu doon jënd si. Ba ñu jëndee yépp bam des benn, ñu wër wër amul. Ñu del si. Bi ñu agsee, sëriñ bi ni leen: xanaa téere sàngam moo leen fa yàggal? Ñu ni ko waaw. Sëriñ bi génne ko wan leen, ni leen dama ko yàkkamti woon ba mi ngi nii. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa woo Sëriñ Moor Jobbe ak mbooleem ña àndoon ak moom ca xumaat, li leen loolu wolof di wax rafetal soomi dugge jaba la bëgg ñu def ko tey. Bu leen neexee ak bu leen naqaree, danaa leen yóbbu ca Yàlla subhanahu wa taala. Siiw na. Mas naa am ku nuyu Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo, mu ni ko noo tudd? Mu ni ko Muhammad. Mu ni ko koy sa waajur wu góor? Mu ni ko Abdullahi. Mu ni ko kuy sa waajur wu jigéen? Mu ni ko Aminatu. Mu ni ko foo dëkk? Mu ni ko Midina gii ci Saalum. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo ni bërit dugg ci biir, mel ni ko ànd ak xaal, di génne lu bari di ko ko jox, ba mag ñi ni ko demal ndax daa mel ni ko soppiku. Bi sëriñ bi ñëwee naan anamu anamu, ñu ni ko dem na. Sëriñ bi naan lii gën a nuroo, lii gën a nuroo, daa di yegg suuf. Siiw na. Am na ku ñu masa tudde Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar la jox ko ko, mu nekk fa ab diir, sëriñ bi wàcce ko, mu dellu fa mu dëkkoon, dem ba sori way juram sanc fa lu mat 60 bunti kër fekk ko fa. Mu am ay weer faatu te bàyyiwul doom. Ñu ñëw wax ko Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar loo, mu ni leen ku ngeen may tuddeeti na fekk muy ku ngeen gërëm ndeyam, ndax ku ngeen ma tudde danaa def ci moom loo xam ni liggéeyum ndey mënu koo maye, waaye liggéeyu ndey ab teeñ la te darang lu yàggul. Siiw na. Wax nañu ni kookee ndeyam daa xawoon a doy waar lool, wallahu alam. Ba tey li ngay xam ci biir nettali bi moo di kuy def loo man ci lu baax daa di koy def te doo ko nëbbu, mën na laa jural gàttu fan. Ndax itam lum baax baax, ku xool xam ni sunu borom subhanahu wa taala moo ëpp ñëpp kàttan, te gis nañu ni muy def ci ay jëfam ak li muy bind. Ndax nit bala moo nekk mag bay sottal dara diir bu yàgg lay doon, wallahu alam. Sëriñ Alsey Njaay nee na am na yoon woo xam ni bi ko Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo di ñaanal, da ko ni bu ngeen delloo seenu jàmm Yàlla na ci alhamdulillahi ëpp, ndax am ngeen loo xam ni seen xel mënu koo xam ba ngeen di ko bëgg, muy man mi. Siiw na. Kon ab jaam lépp lu mu am war na caa sant Yàlla subhanahu wa taala, rawante naag loo xam ni daa rëy. Loolu moo waral Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo bi mu jugee ci géej gi, nga xam ni am na li mu bëggoon lépp, lépp ci ay xasiidaam wala lépp sant boroomam la. Ba tey ñun ñii di ay muriidam am nañu loo xam ni moom sax amu ko, kon war noo sant lu bari lool. Waaye dañoo gën a xam Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak la koy bégal ci xeeti wax. Moo tax bu ñu jëloon am mbindam mooy gën ci ñun, alhamdulillahi fop.
Sëriñ bi nag xaadalawoo law maxtaalawoo ay tegginam daa bari lool, ba li muy leeral yenn yi day néew, ak di bañ kenn yàqu wala muy ñaaw njort. Ñu ñëw ci bu juróom benneel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaalawoo nee na ndaxam moos nit ak nit danañu yegg foo xam ni lu ci naqareeti kii naqari ka ca des, lu ci kii bëggati kii bëgg ko. Foofa nag àgg naa fa ak saa boroom, lépp lu ko naqareeti rek naqari na ma. Wér na lool. Lu mel ni bind na ko ci ay xasiidaam lu bari, wallahu aalam. Am na taalibe boo xam ni daa amoon doom ju jigéen, bëgg mu dem kër mu gàntal. Ca jamono booba mu siyaar si Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo. Sëriñ bi ni ko Mahmoud ana njaboot ga ñetti yoon, mu ni ko ña nga fa. Sëriñ bi xaada lahoo la Maxtaar lahoo ni ko bu ngeen delloo lu ngeen leen di sant, su ko ca kenn nangoo gërëme leen ko Yàlla, te xam ni Yàlla amu ko ci njabootam. Siiw na. Kon biir nettali bi dégg nga ci ak kiimaan akuk jàngale. Kon war na saa su ne ñuy xam ni moomuñu nit ñi, binduñu leen, ki leen moom bind leen mooy Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Doonte ñun ñooy seeni baay wala seeni ndey wala seeni sëriñ, taxul ñu war a not kenn ci ndigal. Nee nañu Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo bu masaana gis pittaaw te mooy tëni, danaan nañ ko yóbbu ba foo xam ni jàpp nañu ni Tuubaa du fa àgg, ñu sul ko fa, ndax fa yàqu saytaane yam fa la tàmbulee jëm kaw. Siiw na. Ci biir loolu da nga ci dégg ni lu mel ni seetlu ak lu ko nuru moom taxul ñuy wax. Ba tey képp kilifa goo xam ni gis na lu ñu war a wax, war na caa wax, ndax ñun ñëpp jaam Yàlla lañu, jaamu ko ak topp ko mooy li ñu andi àdduna, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo mas naa wax soxna Faat Ja ni ko soxna Faati, lexlaas gàtt na waaye gàttul ay mbir. Su ngeen demee ci guddik àjjuma ginnaaw bi ngeen jullee gee, def leen fatiha bam yegg, ngeen julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, jàng 40 lixlaas, julliwaat ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, daa di wax ni jàngal naa ko jullit yi faatu yépp ak yiy dund yépp ak yi juddoogut te suñu juddoo nara doon ay jullit. Su ngeen ko defee jullit ba njëkk a faatu ba ci ba mujj a faatu, ku ci ne dana am yoolub 40 lixlaas. Te ku ciy def loolu ba dem yowmal xiyaam kat, loo mënoon a séq ak doomu aadama bu la bëggee tëyeet sunu boroom ma ko naan bàyyil kooku mu dem, mbaa Yàlla la, ndax kooku kat daa farlu woon bay may ñi mu nekkal, di yóbbante ñi fi bàyyi ko, di batale ñi dikkagul. Siiw na. Képp koo xam ni sunu borom subhanahu wa taala tudd na sag farlu, ku farlu nga. Bu ñu xoolee li ko war a itam moo di tudd Yàlla ak ñaan, ci loolu la nekke ko farlu, wallahu alam. Ñu ñëw ci bu fukkeel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo allahu maxtaalahoo nee na xaqi way jur lu yeexe wàcc ci doomu aadama la. Ku ci bëgg sa xaqi way jur wàcc la, del def foosal malee asalawaatul xams, muy julli juróom, nga jàng fatiha benn yoon, lixlaasi ñetti yoon, fàllaxi ak naasi ku ci ne benn yoon, jàng ayatul kursi, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, daa di wax ni jàngal naa ko sama ndey, ndax kuy ñaanal sa ñaari way jur ndey ngay jiital, ndax moo xàpp xaq ci doom. Boo ko jàngalee sa ndey ba noppi, jàngaat ko ni jàngal naa ko sama baay. Lii ku koy def ba dem barsax doom xaq ñaari way jur, ndax dana mel ni yaa ngi doon dund ak ñoom di leen liggéeyal liggéey ba gën a rafet. Ñu ñëw ci bu fukkeel bi ak benn. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo bi mu jaamoo sunu boroom subhaanahu wa taala ba àgg ci moom, dañu ko waxal loo bëgg, mu ni ko Abdullahi. Sunu boroom ni ko waxal li nga bëgg, ndax fii nga toll ku fi masa toll day am ñu nekk ci ginnaawam. Sëriñ bi ni ko, mu ni ko li nga may jox bu ci loo masa jox kenn bokk, loo xam ni da nga ko joxati nit bu mu ci bokk. Sunu boroom ni ko waaw. Lu sunu boroom yëkkati, mu ni ko ndax mas nga koo jox kenn? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko ndax da nga ko joxati kenn? Mu ni ko déedéet. Mu door a jàll. Siiw na. Loolu mel na ni waxtu wu ne moo waral ñuy yéemu ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu Ku masaana takk ñaari jaaro ñëw ci moom du la ñaanal. Wér na. Loolu moom li ci am moo di Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaloo daa doon koo xam ni fonkam lislaam doy na waar lool. Moo tax lépp lu ci waay safaane da koy daadi xamal loola ci ay waxam wala ay jëfinam. Su ko defee ñu xam ni góor dañuy tere muy takk ci xaalis lu weesu benn jaaro, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaarahu nee na Alxuraan waxi sunu boroom la, ku ko mokkal te doo def li muy digle, doo bàyyi li muy tere, sunu boroom mën na koo dindi bam set tàbbal la safaan ba. Waaye sama xasida yii sunu boroom xamal na ma ni rus naa fekk ko ci mokkal wenn bayit ma di ko xeet ci moom di ko tàbbal sawara. Siiw na. Daa mel ni Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu Maxtaar lahu li ko sunu boroom subhanahu wa taala may lépp bu nekkul ci ay mbindam itam la ca ëpp ca la nekk. Ay may nag noonu rek lay mën a mel, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu Maxtaar lahu nee na Alxuraan day sàllu buur, ku ko war te doo ndawal buur, bu ñu la fekkee ca kaw dana am lu war ci yow. Daa di wax ni li kulli abdin min alqur'ani suratuhu wa surati min kitabillahi tanzilu. Siiw na. Xam naa ni lii di soreeg li ñuy wax Alxuraan mooy wirdu xutbu samaan njiitul jamono. Su ko defee wax ji jar naa xamaat bu baax, ndax day nuru ni dalay tere jàng Alxuraan te du loolu. Lim bëgg nga xam ko moo di jël Alxuraan féete woo ko bu wér a wér, mu mel ni aw wirdu ci yow daa am ñu ko jagoo. Ndax bu ñu fàtte ni jaam bu nekk am na xeetu jaamu Yàlla gu ñu ko tànnal. Wa innani abudul mawla bihi abadan daa xidmatin li shafian juduhu diyamu fa Tuuba li abdin yabudu llaha rabbahu bi tartili qur'anin asimin yaqil karba, wallahu a'lam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu Maxtaar lahu nee na xeetu jaamu Yàlla yépp gu ci ne gis naa seytaane ñag na fa dédd ndàmm ca waayam, mu woon ma ginnaaw bam des xasiida muy dikrullahi wassalaatu wassiyaamu walxajju wa zakkaatu. Siiw na. Kon li ñuy war a xam mooy julli nekkul jëmm ju ñuy daj, waaye jëmm ji julli mooy sell wala mu ñàkk a sell. Naka noonu jëf yu baax yépp. Sëriñ bi nag ku ko xam xam ni li mu doon jëmale ci sunu boroom àgg na fa sell mën a yem. Loolu moo tax seytaane set ci wicc, wallahu alam. Dédd mooy lu ñu wërale, dàmm mooy boole. Baat yooyu moo waxee lay firi lim ni xeetu jaamu Yàlla yépp gu ci ne gis naa seytaane ñag na fa dédd dàmm ca waayam. Loolu lay leeral muy dédd mooy lu ñu wërale, dàmm nag mooy boole. Am na ku ma sa jébbalu ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo ca Jolof. Mu ni ko war ngaa sant Yàlla bu baax. Mu ni alhamdulillah. Sëriñ bi ni ko war ngaa sant lu ëpp loolu. Mu ni ko nu may def? Sëriñ bi ni ko danga naa alhamdulillahi allasi axrajana min azulumati ila nuur. Siiw na. Yaa man yara xayral ilahi rabba wa xayra afdalil wara muhabba nasaa min sadrika rabbi nuura kun bil muniri taliban munira fa bashir dawil islami bi ajilan wa kun muniran bi al islama anta muniru, wallahu alam. Sëriñ Jéeri Waadaan mas naa ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadalahu law Maxtaar lahu ànd ak 12 ci ay doomam yi mu tudde sëriñ bi. Bi ñu agsee ku ci ne sëriñ bi jox na la am mbubb solal la ko, teg loxoom ci kaw boppam ni leen seede leen ni ëllëg yowmal xiyaam bopp bi rek la yàllay wuyu. Siiw na. Lii li muy xamle mooy cërub ñii ak cërub sëriñ Jéeri rahimahullahu taala, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo bi mu wàccee sëriñ Abdourahman Lo ak sëriñ Ibra Sarr ak ñeneen ñu bari ni leen làq ngeen ngërëmul Yàlla ak yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak sama ngërëm, sañatuma ci liggéeyloo kenn kem ni ma ko daan liggéeyloo, ku ne na wax la mu bëgg. Bi loolu jàllee sëriñ bi daa gisaa sëriñ Abdourahman laaj ko lu ko teree dem, mu ni ko damay jaayanteeg yow, dama laa waxoon àdduna ak alaxira te àdduna jeexagul.
Sëriñ bi ni ko Abdourahman, lii nga wax boo ko waxutoon da nga ma bett, ndax yow maa moom sag dund bokkoo ñee. Siiw na. Mbooleem nettali yi ngay dégg ci sëriñ Abdourahman yépp, li muy tegtale mooy daa bokk ci ñiy mottali liggéey sëriñ bi. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo mas naa wax sëriñ Ali Touré, xamal ni jëndal naa la iman, islam, ihsaan ak sax ci ñoom ci sa borom subhanahu wa taala, ba tey moom naa leen moom gu sax. Siiw na. Sëriñ bi xaadalahoo law maxtaar lahoo moo moom diine, moo tax ku ci nekk moom nga ci nekkal, ku ko bàyyi nag boppam la ko bàyyil. Wallahu aalam. Ñu ñëw ci njàngale mi Sëriñ Tuubaa mu teey mu sell mu neex mi, jotaayu texe ci xaajum ñetteel bi ci bu fukkeel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo nee na Sëriñ Ali Touré, sunu borom subhanahu wa taala fegal na la lori sa juróom ñaari cër àdduna ak alaxira. Sunu borom tëjal na la bunti sawara te du ko tijji mukk. Sunu borom subhanahu wa taala dox na sa digg ak bépp kaso. Sunu borom may na la doo bokk ëllëg ci ñi dul dugg ci gaalu ngëm. Sunu borom tijjil na la juróom ñetti bunti àjjana te du ko tëj te duggoo ba noppi. Képp ko ànd ak yow. Siiw na. Lii lépp li muy tegtale mooy bégalug sunu borom subhanahu wa taala. Day def sunu borom subhanahu wa taala bu xasee bay teral ab jaam, mbooleem teraanga yi day daja ci moom. Sëriñ bi nag sunu borom moo koy waxloo di ko noppiloo. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo mas naa wax sëriñ Ali Touré ak sëriñ Mut Jaw Faxa, sunu borom subhanahu wa taala may na leen ci seen liggéey bii loo xam ni amu leen ko woon ba ñu leen toggee jëf ba tey jii, muy loo xam ni ñu bari ci jaami Yàlla yi bëggoon nañu ko. Siiw na. Sëriñ bi xaadalawoo la maxtaarloo li muy wax lépp, man li ma ciy dégge mooy mbooleem lu baax daa nekk ci biir loxoom, moo tax soo koy liggéeyal day mel ni yaa ngi def lu baax lépp, tey da ngay am lu baax lépp. Ci biir loolu ci ngay xame ni ku ko bañ mënta def lenn loo xam ni sunu boroom dana ko nangu. Noonu itam la ko binde. Wallahu alam. Soxna Hawa Ubusa mas naa wax Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo, Sëriñ Fadlu ak sëriñ Afiyatu Ñang fa ñu nekk ak lakk da leen faa sonal lool ba lakkaali dund ba. Sëriñ bi ni ko tuub ko, ab dund fam nekk ak lakk àggu fa ba di ko lakk. Siiw na. Loolu yi danañu gën a dolli ak wéetal sunu borom subhanahu wa taala, ndax ñun dañoo jàpp ni am am yi moo ñuy dundal, te déedéet. Li ngay denc fi mu ne sunu borom séddale ne ko sax ba noppi, ku ci ne bind na wàllam ci li nga yor, jàpp ni yaa ko moom. Baraana loo yor jàpp ni yaa ko moom, fekk na kaneen lay wërsëgam. Wallahu aalam. Bis bi nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa xaada lahu law Maxtaar lahu mujj fanaan Jolof, ba mu jullee gee da leen a dajale ni dikk leen nu waxtaan, dañuy bëgg a dellu ca réew ma. Li ma dese cib liggéey itam foofa laa koy liggéeye. Yéen ñi ànd ak man coono yama fay daj ak lu mu mën a doon ñoo koy bokk. Daa am lu ma leen di dénk loo xam ni na ngeen ko jàpp bala ñoo àgg foofa, te bu ñu demee itam na ngeen koy jëfe. Na ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala, na ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala, na ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala. Dégg ngeen ko? Ñu ni ko waaw. Sëriñ bi ni te nangoo topp, na ngeen nangoo liggéey te bañ koo yàq. Na ngeen ma fonkal julli juróom te di ko def cim njàpp, te di ko def ci waxtu wa, te di ko defee ci jàkka yi. Na ngeen ma fonkal alquran te bu leen ko wutalub àpp. Na ngeen ma fonkal julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi te bu leen ko wutalub àpp. Na ngeen lewet te tabe, na ngeen woyof te am fulla, na ngeen am jom te am kóllëre, na ngeen gëm yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi te sopp ko, na ngeen moytu ak tooñ tey jéggale, na ngeen soppante.
Te nangoo toppante, na ngeen nangoo muñ tey rafetal seeni njort, na ngeen yaatal seeni ginnaaw te bari yërmande, na ngeen mën a muñ te am kersa, na ngeen di wax lu baax te di ko jëfe, na ngeen am sutura te am wëllëre, na ngeen yéene ñépp jàmm tey sàmm seeni kàddu, na ngeen farlu te am fayda, na ngeen laabiir tey tànn ay àndandoo, bu leen iñaan, bu leen siis, aw leen siraatal mustaqim te bu leen ko wàcc. Bi ngeen jógee fii ba dem ci réew ma, bu leen def fu leen neex dem, bu leen def lu leen neex def, bu leen def lu leen neex wax, bu leen def lu leen neex lekk, bu leen def lu leen neex naan. Lii ma leen di dénk, ku sàmmonteeg moom danaa la sàmmal sa bopp ba jafal la. Siiw na, wala ba jëfal la, wala ba jafal la. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaloo nee na damaa jug jëm ci Yàlla ak yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama, adduna wan ma gannaaw, may dem rek ba yàgg mu wàññee ko topp ma. Ñi bëgg adduna topp ñu, ñi bëgg adduna topp ci. Am na ñoo xam ni addunaa ñu boole, bu ñu faatoo rek noppi naa ci ñoom. Am na ñoo xam ni alaxira ñu boole. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaloo nee na am na gàmmu gokk ci géej gi, saatoom la jaay ci ñetti tànk, jënde ko ak ginaar, rendi ko, togg ko. Gisul benn jullut bu mu koy sarax, mu ni ñépp jaami Yàlla lañu, daal di koy joxe. Si Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaloo am na ñu ni xar kanam Sëriñ Murtada doomam la ko gën a nuru, waxiin wi Sëriñ Abdou Xaadir la ko gën a nurool. Wér na. Am na koo xam ni daa lakkoon lakk-lakk bu metti, ñu andi ko ci Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaarloo, mu ñaanal ko mu wér fa sansa. Mu des benn léget, sëriñ bi ni ko loolu mooy doon sa seede yowmal xiyaam. Siiw na. Nee nañu bi muy ñëw ci sëriñ bi dañu ko gàddu ngir metti, te ba muy dellu moo doon doxal boppam. Loolu karaama la ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu nee na juróom-ñetti xasaayid yi ku bëgg boo nee yoxoos ci sa bàmmeel gërëmanteeg Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, gërëmanteeg yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, gërëmanteeg sa yaari wayjur, na nga leen saxala jàng. Boo ko mënut nga wut ku la koy jàngal fa sa kër. Siiw na. Ñi ngi nii mooy aljannatul aajila, muy asaabul jannati hum fiha xaaloon, ak waqaani ayasa min nii wal baladu tayibu wajjahtu wajhiya liman li taya Ahmadu muxniyan, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo nee na maay doktooru bopp, ndax bala maa jëfandiku damay dem ba aaja woo ko lool, bala maa naan itam noonu. Siiw na. Loolu mooy gàttal gi. Mel na ni am na tubaab yu mu ko doon waxal, wallahu alam. Ñu ñëw ci bu fanweer bi, ñu ngi ci jotaayu texe ci xaaju ñetteel bi. Am na naar bu mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu law Maxtaar lahu, naa ko diw sàngam. Sëriñ bi ni ko saxalat ni ibadatu rabbil alamin wa tilawatu kalaami rabbil alamin wa tibaahu sunnati xayril alamin wal ijtihaadu fi masalihi alamin an iltifaati ila mafasidi alamin. Wér na lool. Gis nga sëriñ bi ni mu ñuy jàngale, ndax fii mu ne bu ko bàyyi woon mu àggale faaw mu tudd sikkus jàmbur, te diglu sikk ak wax ko sorewuñu. Li muy firi mooy jaamu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci jàng alquran ak topp sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama ak soxla woo luy yéwénal xeet wi. Dama soxlaal ba tëlatuma geesu yàqu-yàqu mbindeefi, wallahu alam. Am na taalubeb Sëriñ Masamba Kandi bu masa dajeeg Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu Maxtaar lahu ni ko neel Buso boo nee baali àgg ca góor ña. Sëriñ bi mooy muuñ ni ku mu doon, ñu wax ko ko, mu ni bu ñëpp meloon ni moom kenn duma sonal ëllëg yowmal xiyaamati. Siiw na. Loolu mooy gàttal gi. Sëriñ Ibrahima Faal mas naa siyaar ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu law Maxtaar lahu ci Jolof. Sëriñ bi ni ko woote bi Yàlla gën boobu nit.
Mu ni ko Yàlla woo ma, yaa ma woo. Sëriñ bi ni ko kër gi laa bëgg nga làkk ko làkk boo xam ni ko aw fii bu rombee du gis ñi nekk ci biir. Cheikh Ibra nekk ca loolee guddi ak bëccëg. Fekk na booba sëriñ bi toll foo xam ni loo koy liggéeyal ba waxtu jot boo demul ca jàkka ja bu ñëwee dalay wax foo tolloon, boo nee fii ñu dagg loola yóbbu ko suul. Waaye Cheikh Ibra ñetti fan yamu fa am julli wut. Bi sëriñ bi sëlmal geeni ana ñuy soow foofu? Ñu ni ko Cheikh Ibra. Sëriñ bi ni bu ñëpp meloon ni moom du ma sonn ëllëg. Wér na. Nee nañu booba Cheikh Ibra radiallahu taala anhu fu mu toll day yore am njàpp ànd ak di sikkar guddeeg bëccëg. Wallahu alam. Sëriñ Ibrahima Bousso mas naa ànd ak baayam ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo. Mu ni ko dal naa. Mu ni ko moom lañu bëgg ku ko defal. Sëriñ bi ni waaw kay ba àllarba. Mel na nu xool gi mu doon xool sëriñ bi lu bari tax na waajuram ca ëllëg sa da ko wax mu yam fee bañ a àgg. Waaye teewul sëriñ bi ni ko ana ngóor sa? Mu ni ko mi ngi ci buntu bi. Sëriñ bi ni ko nagsi. Ñu di ko fab di ko joxalate bam agsi. Sëriñ bi xaada lahoo la Maxtaar lahoo génne alluwa ni nañ ko bënn. Am tëgg bu jug ni moo koy barkeeloo daa di koy bënn. Sëriñ bi dagg ci përu boppam ñetti car faste ko def ci, wax ni na ngóor si ànd ak kii jaar nee fekk ma fii. Bi ma agsee maag moom rek ci néeg bi, mu dindi kaala gi may gis kanam gi lépp. Bi ma bindalee ba waxal ma ba ubbiwaat buntu ba daa di jox alliwa ja saa baay ni ko bu mu laal suuf. Wallahu alam. Wér na lool. Loolu mooy gàttal gi. Sëriñ Ibrahima Bousso nee na mas naa ànd ak baayam ñëwaat ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar loo. Sëriñ bi ni ko kii laa fi dalaloon? Mu ni ko waaw. Bis booba ca la boole Sëriñ Muhammadu Mustafa ak saa baay. Daa fab loxo ya teg ci loos wi daa di ni Masamba mboo moodoo ngoogu moodu Masamba ngoogu ñetti yoon. Ni ko kero nga ganee àdduna kaw suuf kat kii ma ci gën a jege. Wér na lool. Bi baayam génnee la yéem Sëriñ Tuubaa xaadaloo la Maxtaar loxo daa di wax ni lii sëriñ bi wax man fàtte woon naa ko, ndax ca Daaru Salaam fa lañ jekki bam yàgg mu jug ni ma ñëwal ñu dem, mu jiitu ma topp ci, xaw ma penku la jëm wala soow. Bi ñu agsee fii tudd Daaru Rahmaan tey ma fekk fa lañu fanaan, mu fanaanee taw. Ba njël jotee mu dëppaat ma topp ci, ñi ngi tooy xépp. Bi nu yegsee mu jubali ca jàkka ja. Ba mu jullee ba jëm ca kër ga lañu ko dogale ni ko soxna Aminta am na gan ci guddi gi. Mu wooma ni ma bis baa defal ko li ñuy defal gone. Daa di bind moor jox ma duggaat àll bi. Ba ma ko joxee sama baay sëriñ bu soobe, ba bis ba ñëwee mu tudde ko Muhammadul Mustafa. Bi ma demee mu ni ma Masamba sa baay amul moroom, moor ji xam nga lu mu ci jublu woon? Ma ni ko haa. Mu ni ma ñetti moor dañu ma seq yoo xam ni ku ci ne war naa ko tudde doom, ndax moom moor la tudd di sama nijaay, sama mag moor la tudd, sama baay moor la tudd. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama ni ma tudde ma ko, ma bind moor. Wér na. Am na soxna su ma see ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo ni ko sunu borom dama bind jox ma ak njaboot, néewal ma doole, may sàkku ndimbal. Sëriñ bi ni ko yor nga foo ko def? Mu ni ko waaw. Mu ni ko demal fee. Mu fekk fa jalu ngurdu muy tibb ba xolam sedd, mu takk ko teg, ñëw ni ko damay ñaan. Sëriñ bi ni ko bismillah. Mu ni ko sunu borom subhanahu wa taala mi la bind andi la àdduna, def la nga wan gannaaw àdduna, la tax nga wan gannaaw àdduna yaa ko xam, yal nanga ko am. Sëriñ bi xaada lahoo law Maxtaar lahoo ni ko amiin, yëg leen ni mën naa ñaan. Soxna si xam na waxin lool, ndax sëriñ bi wax ko lu ko yéem wala lu tax muy jottali loola kaneen xaw naa jafe.
Te mel na ni soxna si lii mu wax daa yéem sëriñ bi. Ba tey waar na képp ku koy dégg, ndax wax ji day xam ne ni lii sëriñ bi def mooy li ñëpp war a jéem. Ba tey danañ ci xame ni dëddu moom lu sunu boroom di jagleel ab jaam la, waaye du cërub ñëpp. Inna axlasnahum bi xaalisati dikra daar, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtarloo nee na fépp fu ñu fi woote am fo, sunu boroom dana fa wàcce 70 musiba yoo xam ni da koy séddale ñetti cër. 40 ya mooy wàllu ña woote fa ma te duñ ko seq ak kenn. 20 ya ñëwuy si seen wàlla te duñ ko bokk ak kenn. Ñi am yéene wuy si te ñëwuñu, 10 ya seen wàlla woo xam ni fu ñu mën a nekk dana leen fa fekk te duñ ko bokk ak kenn. Siiw na. Kon mel na ni yéene lu bon baaxul, waaye itam yéene lu baax noonu la baaxe. Fay ga mën naa ëpp léeg-léeg fayu jëf lu yiw. Wallahu alimun hakim. Am na ku Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo masa wax diw sàngam ba kooko wuyu ko, mu ni ko del julli ci bopp waxtu faawu, ndax loo dog ab boppam mu dee. Bari na ay cër mënee sa wàññi ci nit ba noppi jëmm ja di fa nekk ba tey, ak lu nekkin wa metti metti wala mu ñaaw ñaaw, waaye bopp moom boo ko tàggalee ak boroom mu dee. Bopp waxtu julli nag noo nii la demee. Siiw na. Sëriñ bi waxam yépp dañuy soññ ci jaamu Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. War nañoo xam ni julli juróom am natt la, sunu boroom da ciy nattu jaam ñi ba xam fu ñu toll ci moom. Su ko defee ki nga xam ni da koy jaral wàcc ay soxlaam, kookee moom sunu boroom ñor na ko. Safaan ba noonu la. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu Maxtaar lahoo nee na wàcc leen lal yi te dem ci der yi, ndax ku ci dugg ci bàmmeel boo ko talee da nga tëdd loo bëgg ak loo bëggul. Siiw na. Xëy na muy ñaari waxtaan wala muy ak dog-dog ci waxin wi, waaye mel na ni ñëwoon na ci waxin wu gudd ca waxtaani Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu. Am na bis maam Ceerno di jàng bam yàgg muy sant naan alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu Maxtaar lahu ni ko Yàlla moomi ngay sant, boo xamoon li mu la defal nga gën ko fee sant. Mu daal di waxaat alhamdulillahi rabbil alamin ay yoon ba nit ña xawee bari ngir kàddug sëriñ bi, mu ni leen bàyyi leen seen caaxaan yi te dem jaamu ji seen boroom. Am ku ni ko ñun dey Mbàkke yaa féeteeg Yàlla ñu féeteeg yow, nga xam ko ñu di la wuta xam te duñu ko man, ndem du yaa di moom te di làqu. Am ku ni ko ñun dey Mbàkke yaa féeteeg Yàlla ñu féeteeg yow, nga xam ko ñu di la wuta xam te duñu ko man, ndeem du yaa di moom te dinu làqu. Sëriñ bi xaada lahoo law maxtaarloo ni Abdurahmaan, loolu yi mu wax bu ngeen ko xamee woon ni mu ko waxe da ngeen defal seen boroom lu ne, ndax dama ko toppa toppa topp. Siiw na. Foofii la yam, waaye li ñu war a xam mooy sëriñ bi léppam ci Yàlla la nekk subhanahu wa taala. Moo tax jublu ko mooy jublu suñ boroom subhanahu wa taala, te moo gën a wóor ci képp ku ñu booleeg moom. Wallahu alam. Am na soxna su masa wax Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo jërëjëf yow mi liggéeye woon dikk ñu añ. Sëriñ bi ni loolu mu wax la ñëpp waroon a wax. Siiw na. Su ko defee bu ñu delloo ci téere ya ca ginnaaw dañoo ñu gis ka doon laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo nu ñuy sante. Mu ni ko da ngeen di wax alhamdulillahi alladi hadana li hada, joxañ dënnam bu tedd ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala alqadimi zil judi wa tafdili wa taqdimi. Foofu la téere bi yam jotaayub texe.
Sëriñ Alhaji Mbàkke Xaadimul Xadim moo ko doon def ngir bëgg julli ñépp jariñu ci. Yal na ko Sëriñ Tuuba nangul liggéeyam bépp, may ko fan wu gudd wu ànd ak wér, zahir ak baatin, barkeb Sëriñ Tuuba.